Bëggul sax kuy xotti war may doomu aadama ak di ko luñut. Waaw, te moom sa jëm bopp sax balaa xotti war may nit rek daa fekk nit kooku day jër luy wéy rek. Loo ma waxoon waaja di dagg loxo, ma ne ko waatal ci Yàlla lii du sa njëlbeenu sàcc, mu nekk mooy sa juróom-ñetteelu sàcc, mu ne ko waaw kay. Maanaam fil bidaaya suñu borom du faral di xotti sutura ci bidaaya, mooy da ngay féetarlu di féetarlu ba yàgg suñu borom far maanaam tas say mbir mu tasaaro, wala yaasu billahi taala. Fii ba ma fi mas naa ba ma fi tollee ci ginnaaw itam, léeg-léeg lenn ci mutasawwifoon yi nga xam ne dañuy yor ay jël di daanu di wax, léeg-léeg ñu wax loo xam ne si danga mën nga leen a dogal ngànt, waaye wax ja ci moom boo ko tegee fii misaani shari da ngay fekk ne wax ja moom du jub. Lu mel ne loolu ñu naan inna lillahi ibadan law saaluhu an laa yuqima saa lam yuqimha. Yàlla am na jaamam ñoo xam ne buñ ne ko woon bul taxawal bis penc du ko taxawal, loolu ëpp naa wax, loolu ëpp naa wax. Moo tax Ibn Taymiya daa wax ca fataawa ba daan ne loolu ki ñu koy askanale man jàpp naa ne ëpp, wala su fekkee ne moo ko wax it kon ab jël la ko jàppoon boo xam ne lam doon xamu ci dara. Ndax suñu boroom daal cay teg lu am solo, mu ne suñu boroom yonent sàkku na ci moom loo xam ne maanaam moo gën a suufe maanaam bis penc, suñu boroom gàntal loola. Muñ jeneeree rek Ibrahima ba nga xamee ne ganam ña ñëw nañ indi ñaari programme, benn programme bi mooy war koo bégal moom ci ne ko da nga am doom, beneen programme bi mooy war a jàll ñoom ci nit luutin ya war leen a alal. Ibrahima jot na faa def discuter ñoom yu jaadiluna fii qawmi luutin, dafa nekkoon ku lewet, inna Ibrahima la xalim, fa lewet nan leen inna fiha luuta, inna fiha luuta. Sa borom malaaka yi luñ ko wax dañ ne ko yaa Ibrahimu a'rid an hada, man na lii moom sa yoon néew ci, mënoo cee waxa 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 wax ba affaire bi du am, ndax innahu qad jaa amru rabbik wa innahum aatihim adabun. Te kooku xalilullahi la am de, xaritu suñu borom la. Malaaka yi ne ko ñii moom mbugal mi leen ñëwal musawwamatan inda rabbika la, dañ ko décret foofu, comme xas nañ ko fa décret moom, wa ida arada allahu bi qawmin su'an fala maradda lahu. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Boo demee fekk istajibu li rabbikum min qabli an ya'tiya yawmun la maradda lahu min allah, loolu la Yàlla wax, la maradda lahu min allah, la maradda lahu min, kenn mënta dem ci Yàlla di weñ loxoom naan ko bis penc bul ko taxawal. Bis penc sax suñ ñun ñoo war a def loolu, ku ko bëggoon a wax sax ñun ñoo war a def luñ man pour bis penc taxaw, maanaam lu waay man rek pour bis penc taxaw rek nan ko def, parce que fii liñ ñu fi tooñ lépp, fii am na ñoo xam ne rey nit ñi jàll yi wey di xotti war may yegg ñi jàll ba pare bis penc amul, loolu arrangé wul sax, bis penc ak amul danoo arrangé, yamul fas li la tudd. Kon koo xam ne xëy na jël la la jàpp, mën nañ laa dogal ngànt, waaye du tee wax ja moom ñu jël ko teg ko fi misaani shar'i. Loolu tam du mat a bàyyi xel la. Léeg-léeg doomu aadama wax loo xam ne xëy na surtout nag wetu suñu borom bi, wetu suñu borom bi moom maanaam wax yi rek moo la man di tënk heure bu nekk, ndax yenn saa yi dafa am ay wujdaaniyaat yu lay ñëwal yoo xam ne boo ko toppee rek da nga dem ba wax loo xam ne waroo ko wax. Yooyu ay mbir la yoo xam ne yu ma di bàyyi xel rek. Ña ca tolloon moom mën naa am loola bañ ko waxee, bu fekkee ne seen xel nekk fi woon, mën naa am sama borom baal leen ca loola ndax njuumte la ci ñoom. Waaye li ci muskila bi mooy ñi ñëwaat di ko xikaayawaat, mooy di ko xikaaya nit ñi ak di leen ko saxalal, loola ñoom ñoo fi indiwaat muskila yu bëree bëri. Waaye njuumte kenn du ci tabax beneen njuumte. Subaa nag waxoon loola moom Yàlla sama borom moom moo xam fam sukkandikoon ba wax ko, njuumte la, Yàlla mën na ko ko jéggal. Rabbana laa tu'aaxidnaa in nasiinaa aw axtaanaa. Borom bi tekki ne walillahi, Yàlla dong la ñeel, mulku samawati wal ard, maanaam moomeelu asamaan ak suuf sunu boroom rek moo ko moom. Asamaan ak suuf Yàlla rek ko moom. Wax dëgg Yàlla loolu moom kenn wérante wu, kenn waru cee wérante boobu. Mosoo dégg itam lu waaye mën a kañu ak lu waaye mën a bàkk du bokkaale ci say bàkk maa moom asamaan ak suuf. Loolu moom loo bëgg a bëgg bëgg loo gëm loo nit ki itam mu gëm la, bul ci boolewaale lool. Bul wéete moom ci roq naan ko gis nga man mi sax nit ñi dañ maa xamut, waaye fi ne asamaan si mu ni maa ko moom. Bis boo ko waxee kooka moom fa la lay bàyyi te doo gis te mukk ak lum la gëmoon gëm nag, lum la gëmoon gëm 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 gëm. Moo tax nit ñi yi ñuy wax ak dañ koy segg bu baax, dañ koy segg bu baax. Am na yoo xam duñ ci laal dara, dañ koy bàyyi noonu, parce que loolu ku ca laal dara rek sax loole loo tabaxoon mu dañ, loo tabaxoon mu dañ. Fi ngeen war a wax ni ba yàgg ma ne fi mu toll nii yow bi da maa xamut, waaye fii ne man maa la bind, waaw maa la kere. Yooyu yëpp boo ko waxoon ni fii du ko gëm, waaye fii ne pour nga yeew ko, da nga koy yeew ci yoo xam ne moom mënu koo teg loxo, comme ay bis beeg jeg nga xam ne yooyu amagut ak yu mel noonu. Naa ko foofu moom ban àgg fa rek. Saar yooyu nga xam ne moom foofu àggugun fa moom. Waaye comme yu teew yi tembare yi naa ko gis nga yow mii, maanaam fii ne sax warlu naa la, maanaam weer wi di ñëw rek 2 million moom wala 3 milliards dana dugg sa loxo.
Yooyu dafa tembare moom, ñetti weer yi dafa sori. Yooyu mu doo faral di gis nit ñi di ko faral di wax, maanaam yi fële la ñuy wax, yoo xam ne si maanaam bu waaj a dekki woon te boobu du la gis, du la xàmmee ci gaa yi. Yow ma ko waxoon, dégg nga, fekk ni ku feebar mu yéen ñaar yëpp ngeen toog nga naan ko da nga jug de. Bu dee itam maanaam moom yow affaire ba ku muy toonaa naan ko am na ku ma waxoon ne ma doo jug. Ay fii dugal seen message yi dañ koy xam bu baax. Borom bi nee na wa yawma taqumu saa, bis boo xamee ne bis penc ci taxaw na, yawma idin bu keroogee yaxsaru dana perte al mubtiluun, mboolem ñi doon dund ak neen danañ perte. Al mubtiluun mooy képp ko doon dund baatil, di wax baatil, di jëf baatil, di dund ci baatil, da nga perte. Nga dégg ci ne kon ku doon dund dëgg moom du perte. Yàlla bu nu perte yowmal xiyaam. Pertaange dëgg dëgg mooy perte yowmal xiyaam. Borom bi nee na watara da nga gis su boobaa kulla ummatin, bépp nation, bépp xeet, jaasiyatan mu sukk ak i bëti woomam, maanaam jël ay bëti woom sukk. Sukk yaakaar naa ñun ñëpp xam nañ, maanaam umma bu nekk da nga leen di gis jaasiyatan ñu sukk. Loolu nettali nañ fi benn xisa boo xam ne Ibnu Kasir tudd na ko, nee na loolu wax nañ ne bu ñuy indi jahannama la. Bu ñuy indi jahannama, jahannama dafay yàjjat genn yàjjat goo xam ne amul kenn koo xam ne yaa nga taxawante penc ma lu may dangaa sukk ak say bëti ba ci Ibrahima xalilullah. Nee na moom danaan Yàlla sama boroom nafsi, ma daal fii mu ne nekkatumay lijjanti lenn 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 lu may saa bopp daal, naa mucc, man naa mucc. Isa wax loolu, ñeneen wax loolu. Yàlla nañu Yàlla saa borom suturaal. Maanaam ñun li ñu nekk suñu kanam dafa bëri daal ci gàttal. Moo tax gaa yi daan wax naan aka neexoon daanaka ñëwunu fi daal. Ñooñu itam kenn du leen yedd itam. Gaa yu ragal Yàlla yooyu daan wax loolu, kalaasu Abu Bakrin mi daan wax naan yaa laytanii kuntu shajaratan tukkalu wa tu'bad, ka neexoon may garab goo xam ne ay gëléem dañuy ñëw di ma lekk, maanaam nga xam ne man sama yoon du nekk ci affaire bi. Bis penc ci boppam moo nekk mbir moo xam ne buñ xas bind rek da nga yëg ne da nga ko teewee, te Yàlla yam wax yëpp da nga koy fekkee. Loolu it wax dëgg Yàlla mbir la moo xam ne mu doy waar, waaye Yàlla ñu Yàlla sama borom dimbali rek. Barki démb rek maa ngi dox ci digg naaj wi foofu nga xam ne maanaam sama xel a ngi nekk ci qul naaru jahannamu ashaddu harran law kaanu yafqahuun ak nahnu ja'alnaha tadkira. Saa bu naaj bi tàngee rek xamal ne maanaam lii dalay fàttali fële, nahnu ja'alnaha tadkiratan. Te sawara maanaa dafa lekkante ba yàgg mu wax suñu borom ne ko man nag maanaam sama lenn laa ngi lekk saa lenn. Ndax xadis baa ngi ci Muwatta bu Imaam Maalik, sama lenn laa ngi lekk sama lenn, maanaam wutal ma fu ma nooyee daal. Suñu borom wutal ko ñaari nooyi, benn bi mooy jamonoy sedd, jamono bi mooy jamonoy tàngoor. Nga xam ne maanaam saa bu tàngee ba tàng loola min fa i jahannama la, saa bu seddee ba sedd jahannama la jógee. Nga xam ne ñun fi mu toll nii ñun fi ne amuñu benn istiqraar, waruñu ko mën a am fii ci àddina, parce que ñaareel ñoo fi nekk, benn mu sedd lool mbaa mu tàng lool, te benn bu ci nekk rek lële lay junj, lële lay junj. Moo tax ñi nga xam ne xam nañ mbir mi ni mu tëddee, maanaam ñoom daanaka seen tëddin du mën a lu istiqraar dañ ko xaw a li Abu Darda daan wax naan soxna si naan ko Abu Darda yow te nga noppalu guddi gi daal, bu tëddee tuuti jug maanaam am aslaf ci ay rakka tëddaat, bu tëddaatee tuuti jugaat amaat aslaf, noonu daal lay fas yéenee guddi gi. Soxna si ne ko waaw Abu Darda doo noppalu? Mu ne ko man mënuma ko, ndax su ma tëddee sama xel nekk ci jahannama ma jugaat, su ma tëddaatee sama xel nekk ci àjjana ak la nga xam ne moo fa nekk ci xéewal te mu wóor ma ne jëfa koy maye, moo tax may jugaat di jéem a amaat ay rakk. Nga xam ne man guddi gi mënuma cee tëdd, ndax ñaar yi rek mooy nekk sama xel, benn àjjana lay doon wala sawara, te bu mu ci nekk rek maanaam danaa jug pour jéem a def lu ma cay mën a, lu may mën a musal fee ak lu may mën a amale. Nit ñu mel noonu lañ soxla, Yàlla nañu ko Yàlla may. Wallahi bu amoon ci àddina bi rek lépp sotti. Kenn ku nekk yëg sa responsabilité bopp, jàpp ne maanaam feek jële ko sa tànk bi teg ko ci maanaam aljana rek muccagoo, xam ne kenn ku ne loolu la jàpp. Imaam Ahmad ibn Hanbal bañ ko waxee ne ko mata raaxa, kañ la noppalu? Mu ne inda awwali qadamin fil janna, tànk bi nga njëkk a teg àjjana rek foofu ngay noppalu, waaye bu dul loolu noppalu amul. Kon Yàlla ñu Yàlla dimbali ñuy jëfal àllaxira. Wa tara kulla ummatin jaasiya, kullu ummatin, li lépp lim lay jox rek mooy Yàlla màgg boppam gi dong. Waxoon naa leen te dama leen koy feddalil, moom màgg boppam dong lay saxal. Même bis penc gi sax taxawal gi mu ko taxawal nii foofa dafay wane yoo xam ne da lay wan ne fii ne ñu daa bëgg wan ne fii kenn du fi dara laa wax. Fii nii in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmani, foofa dafay def yoo xam ne da lay xam ne man maa fi nekk daal lay wax.
Maa fi nekk. Dégg nga, moo fi nekk itam nag, moo fi nekk, nangu nan bu baax. Kullu ummatin, bépp xeet, tuddaa def na ko woo ilaa kitaabiha, ca téeréem ba, téeréem ba nga xam ne maanaam xafasatu amaliha, mooy ñama ko booleeloon ñu doon sàmm ay jëfam, maanaa def na ko woo ca téeréem boobee. Buñu leen wooyee ba ñëw na, ñu ne leen: al yawma, tey jii, tujzawna, la dee fi fay leen, maa kuntum taamaluuna, la ngeen nekkoon di ko jëf fee ci àddina. Haada kitaabuna. Léegi nag man damaa yebaloon ay xafaza ci yéen, wa inna alaykum la xaafisina kiraman katibina yaalamuuna. Lépp lu ci waaye masa jëf na xam ne am na ñu ko doon dicté. Loo masa wax am na ñoo ko dicté, bind nañ ko. Loo masa def am na ñoo ko dicté, bind nañ ko. Loolee nag man dañ maa indil, maanaam dañ ma cay jox ab copie, dañ ma cay jox ab copie. Maanaam ñoom saa bu ñu yendoo fii, bu ngoon jotee ñu dem yit Yàlla li nga xam ne moom nga yendoo def yow, saa borom yaxal ko ci barab. Léegi nag nan xool hada kitaabuna, sunu téere ngi nii nun, yantiqu alaykum bil xaq, lépp lum leen lu mu wax ci yéen dëgg la. Lu tax mu ne inna kunna nastansixu? C'est parce que dañ doon copier ma kuntum taamaluuna, li ngeen doon jëf, maanaam nusxa bi la ñu doon indil. Maanaam lu ci waay yendoo jëf rek, am na malaaka yoo xam ne maanaam dañuy jël loolee def ko ci ay téere yit ko borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla yàlla sutura. Loolu ku ci xalaat rek war a fu mel ne Yàlla sama borom ak màggaay gi, maanaam ñu ko yit say dossier yoo xam ne si sëñ bi, maanaam dossier yu wala yu juunoo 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 set suñu borom bi ci teg bët. Waaw, nga nekk ci kaw suuf bi set say dossier maanaam du baax, bi set say dossier du baax. Loolu itam Yàlla ci Yàlla musal. Maanaam xool gi ko Yàlla sama borom di xool rek, xool gi sax moom xamoon na ko ba àggal. Waaw, inna kunna nastansixu maa kuntum ta'maluun. Ak bëgg lu wóor moom Yàlla, ak a maandu moom Yàlla, ak bëgg lu wóor moom Yàlla, waaye ak a maandu moom Yàlla. Ci maandu rek lay dox. Lii lépp buntu maandu rek moo tax mu di ko def. Waaye ku mu woon ba mu ñëw mu ne la yaa def nangam ak nangam ak nangam itam, ndegam Yàllaay wax, war ngaa xam ne li dox muy dëgg. Waaye ay malaaka yoo xam ne ñu ànd ak yow, loo wax ñu di ko bind ak ñooñu, da nga daan wax sax ne ñi maanaam ñii dañoo war a sonn daal, parce que ba àddina bi soog léegi maanaam ñu nekk fi di loolu rek la ñuy lijjanti. Waaye ka texe dëgg-dëgg mooy ku bàyyi xel yoon. Borom bi nee na fa ama alladina amanu, ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla, wa amilu saalihaat, yokku ca di def jëf ju baax. Jëf ju baax nag, borom xam-xam yi nee ñu lii maana koy lal, yokku ca maanaam muwaafaqa ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen ba ca topp lu mu doon? Ixlaas, mooy nga def ko te Yàlla sama borom rek tax. Yàlla ñu ko Yàlla dimbalee. Lépp lu ñuy wax, lépp lu ñuy def, Yàlla Yàlla rek tax. Loolu rek moo amul fay. Ñooña moom fa yudxiluhum, dana tàbbal leen, rabbuhum, seen borom, fi rahmatihi, ci yërmandeem ja. Fi rahmatihi, demir ji fu mu dellu, hii ji fu mu dellu ci moom, maanaam ci biir yërmandeem ja. Ndaw na yërmande ji Yàlla mooy aljana. Ñëw na ci hadis Buxaari, mi ngi saxiixul Buxaari. Yàlla nee na, Yàlla wax aljana ne ko: anti rahmati, yow aljana yaay saa yërmande, ci yow laa yërëme ku ma soob ci samay jaam, arhamu biki man asha. Kon aljana ci boppam maanaam yërmande la, suñu borom daf koo bind pour yërmande, waaye dafay dugal ci biir ay jaamam ñi yërëm. Yàlla nanu sa borom dugal foofee ci àjjana. Nii nu ko daje fii ci téere bii daal di ko déglu, waaye noonu koy ñaan, waaye ci mbaaxam gi, waaye mu dajale nu foofu maanaam. Waaw, Yàlla nanu sa borom defal. Su boobaa ajana, ajana, ajana rek moo baax, ajana rek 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 moo baax. Gaa yi ko xamoon. Moo tax démb maa ngi nettali, démb la waaw, maa ngi nettali ay xale, ma ne leen ñun suñuy mbir lu doy waar la nar a doon. Ndax boo seetee keroog xaswatu Mu'ta, yéen ñi xam siira sallallahu alayhi wasallam, ku mu waxoon ne buñ ko reyee nañ jox dara booba nangam, suñ ablaat ku mu njëkkoon a wax Blaat Gay, Zayd ibnu Xaarisa, mu ne buñ ko reyee, fa in qutila Zayd ibnu Xaarisa, nañ ko jox kan? Jaafar ibnu Abi Talib. Su fekkee ne rey nañ ko, nañ ko jox Abdullah ibn Rawaha. Ñii la ko teg, ñii la ko toftale woon. Ñu dem ñu rey Zayd ibnu Xaarisa, drapeau ba Jaafar këf ko, ñu dagg loxoom bii, mu sànni ko ci bii, ñu dagg bii, mu bóof ci, ñu dagg ndigg li. Alayhi salaatu wasalaam fa mu toog la toog, demut ca guerre ba, waaye dañ ko wan image bi. Mu ne suñu boroom jox na ko ñaari laaf, ma ngay naaw biir àjjana, ñu koy jëlee Jaafaru Tayyaar. Fa saasa rek la ko Abdullah ibn Rawaha daal di taawu moom drapeau bi ba ngir du daan. Gaa yooyu ñooy jàmbaar yi. Moom nag li ma ci itteel foofu mooy maanaa bi mu ko jëlee.
Dafa dem bay songu, mel ne bakkanam bi dafa xaw a mel ne xaw a taxaw tuuti, waaye nag mu naj ko ne ko da nga dem àjjana de. Wax na ko ko soxna ci ay bay ne ko da nga ko dugg de, àjjana moom kenn mënu lu fa tee dugg. Loo koy bañe? Maa laki takrihiinal janna, yow amoo njariñ boo fi nekkee it, man ab na dong nga dugal. Ba mu duggee, Yàlla sama borom dogal ñu rey ko. Sallallahu alayhi wasallam daa wax ne lal ba mu tëdd moom dafa am ab dëng-dëng ci suuf, la ko waral mooy hésité gi nga xam ne moom la doon hésité. Ma laaj nag, ñun suñuy lal kon nu muy def? Loolu mooy laaj. Suñuy lal fekkee ndax nu ko am, Yàlla nañu ko Yàlla baaxe ci yërmande. Maanaam yenn saa yi booy xool yëf yi dëgg-dëgg da nga naan maanaam noonu gaa yooyu uwe way Rasulullahi mën a yar, sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu moo mën a yar, wallahi moo mën a yar, waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Dalika loolee huwa al fawzul mubin, mooy texe gu bérga, mooy texe gu bérga, mooy texe gu fés ga, mooy dugg aljana. Wa amal ladina ndaal ña nga xam ne kafaru dañoo weddi nag, ñooñu moom dañ leen di wax wax goo xam ne wax gu yeddeel lay doon, naan waaw yéen xanaa dañ leen a jàngalutoon sama aay yi? Yàlla ñu fonke aayam yi. Ku koy déglu ni mu lay fonke ak ku ko dëddu ni mu lay bañee, boo xoolee ak a bari ci Alxuraan. Afalam takun, ndax dafa nekkutoon aayaat yi sama aaya yi, gis nga aayaat yi, saa aaya yi xanaa nekkutoon tut laa dee fi ko jàng aleykum? Lay doon nañ ko jàng, doon nañ leen ko jàngal naan lii la Yàlla wax, waaye fastakbartum, ngeen rëy. Dégg nga, wa ida tutla alay ayatuna walla mustakbiran ka an lam yasmaha, jàng nañ ko même ci njëlbéenu saar sax lu mel noonu am na ci. Am na ñoo xam ne seen problème du diglu ji, waaye seen problème mooy dafa am rëy gu nekk ñoom, mooy dox seen digganteeg li ñu dégg ñu di ko jëfi. Wa kuntum, nekkoon ngeen, xawman di ay nit mujrimiin, ñoo xam ne ay criminel ngeen woon, ay kàccoor ngeen woon, maanaam ay bandi ngeen woon, wala yaasu billahi taala. Ndax bandi ba bandi jeex mooy nit koo xam ne dañ ne ko ji Alxuraan woon ko ginnaaw, kooku mooy bandi ba dëgg-dëgg nag. Wa man azlamu mimman dukira bi ayati rabbihi summa arada, lu ko sos, lu ci sos kay bandee ngo, inna minal mujrimina muntaqimoon. Kooku mooy bandi. Balaa ñuy wax bandi, ñooñu leen gën a bandi. Dégg nga, wallahi kuñ wan kuñ ne lii la sama borom wax ak loola nam làmboo yërmande nam la mën a sowee ci xeeti njàqare ya nga waroon a am ay àllaaxira ak addina, nga wan ko ginnaaw, amoo ci soxla, yow yaay bandi ba dëgg-dëgg. Waaw, yaay bandi ba dëgg. Wa ida qiila, buñ leen waxee, inna wa'dallahi, daalub Yàlla, xaqun, dëgg la, bu leen ko jullit masaana wax naan ah yéen moom daalub Yàlla bi dëgg la de, wa saatu, bis penc itam, laa rayba fiha, sik sàkk nekku ci. Qultum, ngeen wax ne maa nadri ma saa, ñun xamuñu luy saa. Ah waay, wax dëgg Yàlla, laa naarifu, maanaam loolu xamuñu ko noonu, maanaam ay dina xupp ci ay àllaaxira ak yu mel noonu. Yooyu sax du waxee ni jullit, même jullit booy wax ak moom sax ba wax ko àllaaxira lu gàtt gàtt war naa ah sëñ bi maa ngi jégalu de, foo dem bis boobu dem, wax dëgg Yàlla xam naa ne sax néew naa doole lool, bari naa bakkaar lool, waaye Yàlla na nu Yàlla bokk yërëm rek. Waaye nag bëgg laa wan ne mbiru bis penc moom làq naa ko, teg naa ko fële. Kooku moom booy tiital nga tiital kenn, waaye yooyu loolu ab jullit du ko def. Ab jullit dafa war a ragal bis penc, ndax comme Yàlla sama borom ah kenn xamul nu muy jëflante ak ñun ca booba. Man sax wuma àllaaxira, waaye suba gii nga xam ne moo sos ci sun tey jii rek, maanaam suba ak jàmm rek, lan la Yàlla jëflante yow ci sa mbirum àddina sax leeru la. Est-ce que suba oto lay bëgg? Est-ce que suba la nga jotoon am ci alal lépp da nga koy ñàkk? Est-ce que suba sa doom ci sa biir doom yi dana am ñu ca faatu? Loolu fa leeru la. Waxuma laa nag bis bee nga xam ne moom la ca Yàlla wax daa leer nañ ci Alxuraan. Borom bi nee na ñoom dañ daan wax ne inna zunnu, déet nuy njort, illa zannan, lu may njort, maanaam daal nu daal ma natawaham wuquuha, maanaam noo ngi defe, noo ngi foog ne bis penc dana taxawaaye, foog gi daal taxul mu dëgër noonu. Wa maa nahnu bi mustayqinin, nun daal wóoruwul ko wax dëgg, maanaam wóoruwul ne bis penc dana am. Loolu itam nag mbokki jullit yi ñu dellu si bu baax. Ab jullit li ci gën a bari du faral di wax loolu ci làmmiñam, waaye dana faral di jëf luy wane loolu. Ndax ñi nga xam ne ñuy def commerce ci yéen, ñu baal ma te baalati ma, léeg-léeg wutum addina dana leen yóbbu ci maanaam ñuy doxee noo xam ne ci biir li ñuy liggéeyee, wax dëgg Yàlla day mel ne maanaam bàyyiwuñ xel ne bis penc dana taxaw. Borom bi nee na ñi nga xam ne ay mutaffifoon lañ. Mutaffifoon yi mooy ñan? Ñoo xam ne boo xamee ne dañuy nattulu, ñoom dañoo ñëw pour nga nattal leen ceeb wala nga nattal leen dugub, dañ lay taxaw ba li nga leen di nattal day mat sëkk. Ida taalu ala naasi yastawfuun. Buñ demee ba toxal ko ba mu dugg seen bitig nag, ñuy nattal nit ñi ñoom wala ñu leen di màndaxeel, wa ida kaaluhum aw wazanuhum, dañ leen di perte. Borom bi lu mu ci teg? Alaa yazunnu ulaayika annahum, xanaa ñoo ñuy def loolu dañoo njurtu ne dees na leen dekkil li yawmin azim, Yawma yaqumu naasu li rabbil alamin. Kon kuy def loolu rek dafa mel ni yow gëmoo sax ne bis penc dana taxaw. Te loolu yaatu la, du ci maanaa, du ci am na ñoo xam ne si maanaa ci naa ko bàyyi noonu sax, ndax day am yoo xam ne day fis boobu. En tout cas Alxuraan nee na wa awful kayla ida kiltum, bu ngeen dee nattal nit ñi na ngeen ko matal. Wa zinu, bu ngeen dee màndaxe na ngeen màndaxe bil qistaasil mustaqim, dalika xayrun de wa ahsanu tawila. Damaa tudd commerçant yi rek, waaye ñun ñëpp kadalika, ñun ñëpp mën nañoo dugg foofu, waaye jëflante ak nit ñi daal moo xaw a doy waar tuuti. Kon bépp jullit boo xam ne gëm nga ne bis penc dana taxaw, lépp looy jëflante ak doomu aadama na doon lu leer naññi naññi naññi, bul ko jéem a war ci genn wet, bul wax ne kii ak Baye Cheikh la rek la, comme marché léegi ñu gis borom bolok bu fa ñëw ñu ne teelu ko, teelu ko. Déet, ma defee ne mooy teelu gu, teelu gu bu dee geneen teelu gi de mooy teelu ko comme moom ak Baye Cheikh la ba mu jënd ci ndànk ak salaam ba ñibbi jàmm, mais du teelu googu, geneen teelu la ñuy wax goo xam ne buñ la bàyyee rek nañu defoon ba ñuy dem Mauritanie, gaa yi nekk Rosa, ñooñu gaa yi ñoo ma sa jaar xam nañ ko, waaye ma àndaloon xaalis bépp la ñu ah ba fii dañ fi tere wecc CFA bi, CFA bi loo yor ci CFA na génn gaaw gaaw gaaw, xawaay génn CFA bépp naan lii da laa yor ci CFA. Ah taala bi ñu wax taala ndeysaan, ak ñoo mën a naxaati ku jaar Mauritanie xam nga leen. Am na ñuy reewee ñoo xam ne jaar nañu, xam naa ne mbokk moo xam ne moom ba mu fay wàcc wàcceeru dara Rosa lañ ko defee lañ koy def. Loolu nag moo yaatu ci jullit ñu bëree bëri, bu ñu la mënee def liñ lay def def la ko. Ñun ñi sax àgg nañ ci armée yi sax dañ fay def loolu. Fekk naa benn rob boo xam ne si nit dañuy bi ñu dugal néew bi lay rocc maanaam portable jàmm bi ñu dugal néew bi, waaye ne ko nit ne ko sëñ bi da ngaa jàpp ne doo ñëw fii. Ma ne ko kii xam nga ne bu jàppoon dana ñëw fii du la def lii. Am na ñoo xam ne bi nit ñi teewlu màggug Yàlla gi lañ leen di teewlu, bu nit ñay teewlu màggug Yàlla ga loola la ñu jàppe occasion ñoom pour teewlu leen. Nga ne ñooñu ci wax dëgg Yàlla foofu la sàcc gi am ci ay jàkkaak léegi day génn fii gis ñu ne waaj a jël na daal yi. Waaw, xanaa kuy sàcc mën a bàyyi néegub Yàlla bi toog wala gaa yi Yàlla yi bokk, ndax ñooñu wax dëgg Yàlla ay gaa yi Yàlla lañ yoo xam ne maanaam seen kër ni muy soree ñu bàyyi ko ba ñëw ci jàkka ji ngir Yàlla rek, ñu def seeni daal dem sa yoon. Armeel yi kazalik am néew ngi nii tëdd ñu far koo fas yéene gasal, te yow xam nga danañ la gasal ngay sàcc la gaa yi yoon. Sëñ bi addina bi doy na war de, addina bi doy na war de. Te fii ne lépp lu mën a wax lu may fexe ba nit ñi ak ragal Yàlla nekk seen xol yi defaguñ dara. Mbo jub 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 rek moo baax. Yàlla ñu Yàlla jubal. Addina bi jub dong ko mën a lijjanti, leneen mënu ko lijjanti. Police yu bari yeeg mënuñu lijjanti dara. Jub rek, innamaa yataqabbalu llahu minal, Yàlla nañu Yàlla boole ci way ragal Yàlla yi. Borom bi nee na wa badaa feeñ na lahum ñeel leen sayyi'aatu ma amilu, maanaa jëf yu ñaaw ya nga xam ne moom lañ doon def ba ñuy nekk addina, ba ñëwee ba àllaaxira mbugalum jëf yu ñaaw yooyee dafa feeñ ne fàng ci seen kanam. Wa xaaqa peeg wàcc bihim ci ñoom maakaano la nga xam ne nekkoon nañ yastahzi'uuna daan yëjji ak a reetaan bihi ci moom. Waqiila neef leen al yawma tey jii nan saakum la ñuy jëflanteeg yéen jëflanteeg ku leen fàtte ci biir jahannam. Kama nasiitum ni ngeen fàtte woon liqaa yawmikum haada, ni nga xamee ne ba ngeen di nekk addina da ngeen a fàtte woon complètement ne ci bis bii da ngeen ci dajeeg Yàlla, da ngeen ko fàtte woon complètement. Yàlla itam noonu lay jëflanteeg yéen ci mel ne ku leen fàtte biir jahannam, wal iyaasu billah. Ñëw na ci xadis boo xam ne bu wér la, yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne Yàlla dana am benn jaam wala sax ay jaam ñoo xam ne da leen di wax: yow mi xanaa mayu ma la woon soxna? Nga ne ah kay. Xanaa tëralu ma la woon ba ngay nekk addina? Nga ne ah kay. Mu ne xanaa tàggatu ma la woon ay fas ak i gileem? Ah kay. Xanaa bàyyiwuma la woon nga doon koo xam ne ngaa doonoon njiit di ferenglaayu ci biir mbooloo ma? Nga ne ah kay yaa rabbi. Mu ne ndax masoon ngaa jot ne da nga dajeeg man? Nga ne ko déedéet. Mu ne nang ma fàtte woon noonu laa lay fàtte yow tey. Waliyaasu billah, fàtte Yàlla baaxul. Bakkaar bi maanaam sa sunu maam Aadama lam njëkk a def, maanaam fàtte ko dugg, moom moo ko ci dugal. Wala qad ahidna ila aadama min qablu fa nasiya. Maanaam mooy Yàlla bu ab jullit def rek mën nañu wax ne fàtte seytaane ko fàtte loo. Ah, wa ma ansaani illa sheytaanu an adkurahu. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wa ma'waakum, seen dëkkukaay, annaaru mooy sawara. Wa ma lakum te déet di ñeel leen min naasiriina ñenn ñu leen mën a dimbali. Sabab ba it mooy dugg googu ngeen dugg sawara, dalikum mooy bi annakum da ngeen a nekkoon ittaxadtum di jàppe ayatillahi aaya Yàlla yi huzuan mu nekk ay yiji ak reetaan. Suñu boroom Alquran da ko wàcc ci kaw dëgg, wa bil xaqi anzalnaahu wa bil xaqi nazal. Dëgg bu gën a rëy Alquran amul. Lépp lu Alquran di woo doomu aadama, bu ko doomu aadama jàppee, doomu aadama joojo day texe. Lépp lu Yàlla bàyyi la doomu aadama ci Alquran, su ko ba doomu aadama joojo bàyyee, doomu aadama joojo day mujj yowmal xiyam.
Kon Alxuraan dëgg rek moo ko tax a jóg. Waaye sama dëgg googee da ngeen ko jàppe woon ay yëjj, jàppe ko ay reetaan, amu leen ca soxla. Aay bu ñu leen wax ne lii la Yàlla wax, ngeen ne Yàlla moom borom yërmande la. Xam nga lay too loo xam ne dëgg la, waaye fi mu ko lay too du place. Ku ne xam, kenn ku ne xam na ne Yàlla borom yërmande la, waaye nag yërmandeem dafa jege ñan? Inna rahmatallahi qaribun min al muhsinin wa rahmati wasi'at kulla shay'in, waaye fa sa'aktubuha liman? Lil fujjar, lil mujrimin, lilladina yattaqun. Ñooñu la Yàlla sama borom di jëmale yërmandeem jooju. Borom bi nee na wa xarratkum, daf leen a waroon alxayaatu dunya, maanaam dunduk addina ga ngeen nekk ca rek, jàpp ne du ngeen faatu. Loolu moo leen alak. Fal yawma, tey, laa yuxrajuuna, kenn du leen génne, minha, sawara wi ngeen nekk, kenn du leen fa génne. Borom sawara rek ku wax ne kenn du la fa génne, yaakaar naa loola moom mënta wax. Yàlla mi nga xam ne moo bind sawara dugal la fa ba àggal ne la kenn du la génne, loola moom waliyaasu billahi taala du neex de. Wala hum, déet ñoom itam, yustaatabuun, mooy dee fi leen mayaat ñuy delluwaat addina pour defa defaat loo xam dana ci mën a gërëm loo suñu borom, loola du mën a am. Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi tëj saar wi bi mu tuddee atte bi nga xam ne moo war a dem ci way gëm Yàlla yi, dem tudd atte bi nga xam ne moo war a dem ci yéefar yi. Mi ngi tëj aaya bi nag di sant boppam ne fa lillahi alhamdu, ca dëgg-dëgg cant ga, ca dëgg-dëgg mbooleem xeeti cant ya ñeel na suñu borom. Waaye nag la tax mu yelloo ko lay wax, mooy rabbi samawaati, moom mooy borom asamaan yi, wa rabbil ardi, moom mooy borom suuf yi, wa rabbil alamina, moom mooy borom mbindeef. Loolu moo tax mu yelloo ak cant. Wallahi wax na dëgg, moom rek yelloo cant. Moom doomu aadama yépp di soppax ni ko ci ñoom, moom asamaan yépp, moom suuf yépp. Kooku wax bu ne ak cant ñeel na ma rek, ñeel na ko moos. Fa lillahi alhamdu, lu neex la moom aay bii. Fa lillahi alhamdu rabbi samawati wa rabbil ardi rabbil alamin. Wala hu, moom dong la ñeel alkibriyaaw ak rëy, moom dong rëy, keneen rëyu. Ndax nit boo xoolee ñetti ba ñaari barab yi ci xool nit du rëyatu fi yow, mooy bi muy ñëw àddina ni mu ñëwee ak ba muy faatu nam faatoo, maanaam ba mucc, ñépp ay pax lañ leen gasal suul leen ci am déet. Waaw sëñ bi, loolu mën naa boole ak kibriyaaw. Kenn ku ci nekk boo xalaatee ne bis danañ dugg ci ab wurmbal ne sëñ Moussa kaay, nga ne ama ni ñemewuma, kaay rek sëñ bi nag yow tam nga dugg ñu summi kooka, kookee ñu doon wax naan daa rëy, ñu summi ko mbub maag lépp, di ko sotti am ndox, di ko wëlbati wëlbati ko, dugal ko ci ay perkaal, yenu ko ci ay doq, dugal ko ci am pax, suul ko dem suñu yoon. Kooku rëy, ki ko def loola rek rëy. Yàlla rëy gi muy rëy doomu aadama yi rek moo lay xam ne moom rek rëy, moom rek a màgg. Wala hul kibriyaaw, màgg gi nag da koo def fi samawaati wal ard, daa màgg ci asamaan, noonu la màggee ci suuf. Ñëw na ci xadis boo xam ne bu garaaw a garaaw la. Yàlla moo waxal boppam ne al azamatu izaari, maanaam man màgg mooy saa làmbaay, wal kibriyaaw rëy mu ridaa yi mooy saa làmbaay. Ñaar yi ku ko ku jël lee def ko mu nekk làmbaay, lee nga def ko mu nekk isaar. Mu nee na fa man nazaani waaxidan minhuma askantuhu naari. Ñaar yi ku ko xëccoog man danaa la dugal sama sawara. Moo tax noonu torox rek a baax ci tilka daarul axira naj'aluha lilladina laa yuriduna uluwan fil ardi wala fasadan wa ibadu rahmani alladina yamshuna ala ardi hawna. Ab jullit noonu lay dox. Waaw, jullit day woyefal boppam, day suufeel boppam. Ku ko bëgg a yëkkati sax ci biir mbooloo mu am jafe-jafe. Sëñ bi man jaamu Yàlla rek laa, comme ni ko sallallahu alayhi wasallam daan waxee. Benn bis benn waaye toog ci wetam di lux. Yonent bi ne ko: sëñ bi, looy lux yow tam? Man doonuma lu may dooni jigéen, benn doomu jigéen, jigéen ju newoon fii Màkka doon lekk ay seel ci mbaaxam nga sallallahu alayhi wa sallam. Ne ko doonuma lu may doomi jigéen ju newoon fii ci Màkka di lekk ay seel. Moo tax loolu nit ko dundee moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, toroxlu ni ko yonent bi dundee rek doy, daa doy sëkk. Fi mu daan tëdd sallallahu alayhi wa sallam, fi mu daan tëdd, néeg yi mu dëkke woon, jëmmam ji ci boppam rek ak ni mu toroxloo, nga xam ne boo ko mosaane fekk ci biir mbooloo mi sax te mosoo koo xam, faaw nga laajte. Nanguwut kenn ku koy tegal ab siis mu toog te ñëpp toog ci suuf, nanguwutoon loolu. Boo ñëwee da nga ayna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ay ayna Muhammad, da nga koy laaj. Waaye dañ ko ko santoon wax fi janaaxaka liman ittabaaka minal mu'minin. Léeg-léeg mu toog koo xam ne sax xam naa ne toog gi xaw naa metti ci moom, waaye nag day toog rek. Wasbir nafsaka ma'a alladina yad'una rabbahum, surtout gaa yu baax yooyu, ay Xabbaab ak Xabbaab ibnul Arat ak Bilaal ibn Rabaax, gaa yooyu nga xam ne dañuy rëbb seen xol yaa nga wékku ci Yàlla sama borom. Yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashiyyi, lu ci topp yuriduna wajhahu. Ay nit ñu sellal ñoo xam ne ñu dem ci kawe ci ak sellal, ñoom la Rasul lay daan toogal. Ay gaa yu ñàkk, waaye teewul day toog ak ñoom rek. Addina sëñ bi wax dëgg Yàlla lu fi am solo lu war a jar ak rëy dafay néew. Fii lu fi war a jar ak rëy moom néew fi. Ñu bëree bëri ñun ku ci amoon oto bu baax rek commencé di romb nit ñi di leen corné.
Doo ci yóbbaale kenn nag. Ajjuma léeg-léeg boo tax bi da ngay jaaxle sax, da gis ko ne otoom dara néew ci, te ma nga jëm fan, ñi muy romb fuñ jëm, waaye ma nga leen romb yi jàll. Waaw, loolu moom la yow looy wut, yow ah jumaa ja loo fi wut? Ah, jaamu Yàlla bii nga romb nag, xanaa wuti woo Yàlla fële. Am na ñoo xam ne waliyaasu billahi taala ni ñuy dundee sax doy na waar. Am na ñoo xam ne xaalis a leen koy def, ñenn ñi xaalis moo leen di rëy lool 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 lool. Bu ñëwoon ci ab jotaay sax nag dañu ñu ngi niir ba xam wutal, dañ leen wutal fuñ toog wala déet, buñ amul fenn fuñ toog ñu dem seen yoon. Am na ñoo xam ne jotaay bu ñëw it ñi nga xool ba xam nit ñi dañ leen gàttandu wala duñ leen gàttandu, ñu ngi xool nit ñi ba xam kuñ gis sax nga toog, li ñu njëkk li jënd mooy kooku toogoon foofu jigéen kooku mooy kan. Waaw sëriñ bi yow tam loo bëgg? Moo tax benn waaye da ko def ci jotaay toog am ku ñëw comme Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bu ma saana di ñëw ci jotaay bi, Anas nee na jëmm ji gënoon a mas a bëgg ci àddina mooy Rasulullahi, te muñ ko masaana seen mu ñëw kenn du jug ndax da koy bañ, dañuy toog mu fekk si ñu fi ñu nekk kenn ku ne mu nuyu la, waaye du nag mukk nit ñi di ko gàttandu, ndax loolu daa xam la cay juddoo ëllëg. Abdullah ibn Mas'ud mi Rasulullahi yar ci jamonoom day dox mbooloo topp ko mu geesu gis leen fi ngeen jëm, ñu ne ko dañoo bëgg a dox rek ànd ak yow, mu ne déet, bu leen ma fitnaal di toroxal seen bopp, kenn ku ne am na yitte na ca def, ndax Rasulullah ko yar sallallahu alayhi wasallam. Dégg nga, maanaam nit ki dafa war a wayefal boppam, rawatina ci jaam Yàlla yi nga xam ne boo leen xoolee dañuy nuru ay nit ñu waye woyof, ay nit ñu woyof yooyu ñoo gën a mën a indil problème. Jaam Yàlla yi dëgg ay nit ñu woyof la ñuy doon, te nit ñu bëri bu nit woyefee ci seen kanam rek ñu suufeel. Loolu mat a bàyyi xel. Wallahi am na ñoo xam ne ñu ngi woyof, seen mbubb yaa ngi tilim lool, seen dàll yi sëñ bi mu neexut a xool, waaye law aqsamu ala Allahi la abarrahum, buñ dogo woon ci Yàlla rek Yàlla fekk si leen ci. Koo gis rek jàppal ne kii gannaaw ab jullit la buy wax laa ilaha illa war maan ko ba keroog ngeen di teqli ko rek, waaye bul ko jaay benn maana. Yàlla rek rëy, wala wal kibriyaau fi samawati wal ardi, waaye wa huwa al aziz, Yàlla rek mooy aziz, mooy ki nga xam ne kenn mënu ko not, waaye al hakim, Yàlla mooy ki xereñ ci ay waxam, xereñ ci ay jëfam. Sharia ji nga xam ne moom la ñu joxe itam moo ca xereñ lool, waaye dogal yi nga xam ne moom la att suñu kaw itam ak xereñ moo ca nekk. Yàlla nu Yàlla sama borom boole ci jëfandikoo alquran addina ak alaxira, Yàlla nu Yàlla boole ak alquran mu ramm nu yowmal qiyaama, Yàlla na nu dëkk ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak gaa ñu baax ñëpp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.